Dalee nag jàmm. Lu doy waar moo daal di xew ca Touba, ndax nag benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turub Ndey Diop, moom rek la benn xale bu góor buy wuyoo ci turub Mbàkke, moom nag nee nañu rek Mbàkke la sant, moom nag moo daal di faat soxna si nga xamante ne nag mooy wuyoo ci turub Ndey Diop. Xale bu jigéen bi nag ñuy wax ne nag amagul woon sax 18 ans, moom nag la xale bu góor ba daal di faat. Li nga xamante ne nag moo tax mu faat ko, xamaguñu motif ya lan la, waaye nag ñu ngi xam ne rek ñoom ñaar dañoo amoon relation, maanaam rek dañu doon génn ñoom ñaar, ndax nag xale bu jigéen bi daf ko ñëwoon seet si rek ci kër gi nga xamante ne foofu la luwee. Xamuñu nag ñoom ñaar lan lañu daal di jotee ba ki nga xamante ne nag moo di Mbàkke daal di faat xale bu jigéen bi di Ndey Jóob, daal di koy dugal nag ci li nga xamante ni moo di réservoir d'eau bi nga xamante ne nag moo nekk ca kaw terrasse ba. Waaye nag ba mu ko faatee ba pare nag, moom nag dafa daal di toog rek, yëf yi mënatu ko supporter, ndax nag mu ngi ko faatoon depuis dimanche. Tey jii nga xamante ne nag ci mardi bi dañu doog a retrouver li nga xamante ne nag moo di corps ba. Moom nag bi nga xamante ne nag daal dinay faat xale bu jigéen bi ba pare, moom ci boppam moo daal di nag dénoncé boppam, daal di wax ay bokkam ni rek moom faat na soxna si di Ndey Jóob, ndax dem na rek ba mënatu ko supporter. Ci lañ ko daal di jëlee rek, daal di koy yóbbu nag ca police ba, police daal di koy nag teg loxo. Ci la leen waxee nag fi nga xamante ne foofu la def Ndey Jóob ginnaaw ba mu ko faatee ba pare, muy rek ca kaw terrasse bi nga xamante ne moom kër googu fa la luwe woon, moom mi xale bu góor bi, ca kaw nag réservoir ndox bi nga xamante ne nag moo nekk foofu ci kaw terrasse ba, ci la daal di rek dugal soxna si di Ndey Jóob ginnaaw bi nga xamante ne rek moom daal dina koy faat ba noppi. Xale bu jigéen ba nag, ay mbokkam nag ña ngay xamle ne rek ñoom xale ba depuis dimanche ba léegi ñi ngi wër ki nga xamante ne nag moo di xale bu jigéen bi di Ndey Jóob, ndax nag dafa tàggoo woon seen kër rek ni dafay génn dem jëli li nga xamante ne nag moo di ay feuille de devoir am seen école. Ñoom nag depuis boobu nag la ñu ko gëj a gis, ci la ñu gëj a amit ay nouvelle am. Boobaak tey ñu di ko wër ba tey jii nga xamante ne nag moo di mardi si la ñu daal di nag gis li nga xamante ne nag moo di kooru xale bu jigéen boobule di Ndey Jóob, doonoon élève doon jàng, amagul woon sax li nga xamante ne nag moo di 18 ans. Ki nga xamante ne moo di Mbàkke daal di koy faat nag, daal di koy duggal ci li nga xamante ne nag moo di réservoir ba. Mbàkke nag moom bi nga xamante ne yëf ya dem na ba mu yàgg nag, moom ci la daal di tiit rek, daal di dem dénoncer boppam. Gannaaw ba mu dénoncé boppam nag, ci la sapeur daal di ñëw ci kër googu lee nga xamante ne rek moom bi di Mbàkke foofee rek la luwe woon, daal di yëg nag ca kaw terrasse ba, jubali nag ci li nga xamante ne moo di réservoir d'eau bi nga xamante ne fa la xam ne ni rek foofee la dugal kii di Ndey Jóob. Ginnaaw ba mu ko faatee ba pare, bañ fa ne yunn rek, ci la ñu daal di gis nag soxna sa ca biir. Moom sax corps ba dafa commencé woon di décomposé wu, maanaam rek dafa commencé woon yàqu, ndax rek def na fa lu tollook 3 fan. Ñoom nag ci la ñu daal di amee nag ay jafe-jafe lool pour mën a génnee li nga xamante ni moo di corps ba, ba sax ñoom dañoo mujj rek dagg li nga xamante ne nag moo di réservoir ba pour mën a rek jot ci li nga xamante ne moo di kooru xale bu jigéen ba. Mu mel ni nag jamono ji yu mel noonu nag lañu koy dégg ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké dafa daal di nag commencé bari, ndax jamono ji ci ginnaaw rek déggoon nañu ab xale boo xamante ne nag dañu ko fekkoon foofule ci fi nga xamante ne nag moo di marché bi nga xam ne dañ koy tabax te pareegul, lu ñu daal di fay fekk nag ab xale boo xamante ne nag dañu ko dóor ay xeer rek bu mu mujj ñàkk bakkanam. Foofee nga xamante ne nag moo di ci gaar bu mag, foofu rek la xewee ci marché boobu la nga xamante ne ñu ngi koy tabax nag te yeggul. Mu mel ni nag ginnaaw loolu tamit am na benn paa boo xamante ne it moom it dañu ko fa dóor ab barre de fer mu daal di faatu. Mu mel ni nag yooyu yëpp ma ngay xewee foofu nga xamante ne nag moo di ca gaar bu mag. Waaye nag ki nga xamante ne moo di Ndey Jóob moom ñu ngi ko faatee ci quartier bu ñu naan Paleen. Mu mel ni nag population ba nag ginnaaw loolu ñoom daal di nañuy jóg nag taxaw di wax ak ñi nga xamante ne nag ñoo di autorité yi ngir rek ñu jàppale leen ci li nga xamante ne nag moo di kaaraange, ndax ñoom nag ñi ngay xam ne rek dëkk boobule di Touba, ñi nga xamante ne ñoo di civil yi ñoo fay faral nag di sol ay tenue, di wax ne rek ñoom dañuy dox ci li nga xamante ne nag moo di kaaraange askan bi, te nag civil du ko teg ci yoon wala boog civil mënu ko nag sécuriser. Ba tax na nag ñoom ña ngay ñaan rek ñu yokkal leen fa kaaraange ci côté police bi nag, ba nga xamante ne nag ñoom dinañ leen mën a aar ci ni nga xamante.